Fatou, xam nga bi may lire texte wu Amadou Ba yi, en tant que femme, dama am lu ma metti. Xam nga ñun bu jigéen ñi demee di am ndam, dañuy kontaan. Bu ñuy tudd ay jigéen, yéen a ngi fàttaliku prouesse bi nga xamante ni docteur bi nekkoon ci hôpital bu Wakam bi, ah soxna soosu defoon ko, ñu rëyal ko di ko ndamoo fu nekk. Bi ñu bu ñuy tabb ay poste de responsabilité, ñu koy jox ay jigéen, dañuy kontaan, dañuy fier, parce que dañoo nekk ci monde boo xamante ni dañoo xam importance su jigéen, xam solo su jigéen, xam la taxoon Cheikh Ahmadou Bamba doon kañ soxna yi, xam la taxoon Mariama Ba dans une si longue lettre stipule que la femme est la racine première fondamentale de la nation. Ñu xam bu baax lan la jigéen tekki ci mim réew, yan jigéen, yan combat la mëne. Aline Sitoé Diatta, ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni mën naa leen citer, ah waa waalo waalo yi, waa Ndeer sana fa. Tey bu ñu demee jamono dox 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 ba ñu ni jigéen kaay ñu jël la, yow yaay nekk benn figure ci mbirum politique, maanaam combat judiciaire, ci mbirum liquider adversaire politique. Tey jigéen la ñu jël di ko instrumentaliser. Metti nañu de, ñu baal ma ci ni ma ko waxee sax, dafa rëy ci déggin. Jigéen nga jël ko di ko instrumentaliser à des fins politiques, c'est dommage, c'est moche, c'est petit. Et que gis nga texte bi, Amadou Ba mi ngi ko bindoon 15 avril 2022. Soxna Fatou, 15 avril 2022, Amadou Ba ni leen: demander à Adji Sarr de se présenter comme une prostituée pour désigner Sweet Beauté comme un lieu par en fait de mettre à nu l'immoralité de Sonko. Jarul may continuer. Bon, ba 2022, moom mii di Amadou Ba daf ni da doon expliquer Sénégalais yi lan mooy corruption de la jeunesse, daan ba nu daanoon Socrate. Corruption de la jeunesse tey moom la Amadou Ba nii moom lay expliquer Sénégalais yi. Mu ni bu koy expliquer dafay sori ndax déggin. Mu ni bi gën a terre à terre la leen di defal. Danaa leen danoo jël Adji Sarr ni ko: yow Adji Sarr, soxna nga bu doon jaay sa bopp. Soxna Fatou, lii la nu waxti ca àttekaay ba, ni ko Adji Sarr nee na yow soxna sa bu doon jaay sa bopp lieu ba moo naam Sweet Beauté. Kon dañ fa doon dem di fa jaay jee ay da nga fa doon dem di fa jaay sa bopp, ay client di la fa fekk. 2022, 15 avril 2022, soxna Fatou.
Li Amadou Ba moom.
Voilà, mu ni fa laa jëm. Léegi xam nga Amadou Ba, il explique et il stipule encore une fois que ni corruption de la jeunesse lii lay tekki ci yoon. Maanaam danoo jël, xam nga l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, qu'est-ce qui s'est réellement passé? On te parle de quoi, soxna Fatou? Viol plus menace de mort, requalification des faits, ñu ni corruption de la jeunesse. Après même jour boobu noonu, y a eu des gens yu nekk ci wàllum yoon ah yoonal, ci wàllum justice, yoo xamante ni fii la ñu nekk doon addu ci boobule àtte, doon ñëwaat ci requalification des faits. Léegi aujourd'hui ñu ngi leen 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, ba tey soxna Fatou, nous on est là à parler de ça. Ndax lan? Nee nañ Amadou Ba moom li mu wax waxuwul, ni mu ko waxee baaxul, alors que Amadou Ba mu ni leen yoon lii la wax, la li yoon wax laa wax. Yoon nee na lii mooy corruption de la jeunesse. Xam nga, l'appréciation de tout acte est relative, mais y a ce qu'on appelle nag les faits. Xanaa tey ñi nekk ci yoon bi, ci justice, nga xamante ni ñoom ñooy procureur yi, ñoom ñooy greffier yi, ñoom ñooy avocat yi, ñoom seen biir ak magistrat yi dañuy am ay problème sax ci yenn termes yi ak entendement bi ñu ci am. Da ngay dégg juriste tel ni la: yow, lan mooy corruption de la jeunesse? Mun la lii ak lii lay tekki. Nga laaj keneen, mu ni la lii lay tekki. Maanaam ñoom seen biir, pour ñu joxal la sax ay signification réelle wala lu nit mën a jàpp ni lii mooy mbir mi, problème la, parce que kenn ku nekk ci ñoom sa dégg-dégg ngay waxee ci yoon, alors que pourtant dañ ne la code la, ay règle la looy jàng, mais nag yoon moo yaatu. Justice du religion, justice melul ni comme ñun ñu ni Alquranu Karim lii lan wax, ñu ni la wal asri, suñu borom ma nga cay wax le temps.
Wala ñu ni la li suuratul Ixlaas, suñu borom naan la xul huwallahu ahad, maanaam mën a suñu borom di la kañal boppam, di la wax moom mooy kan. Mu xalaa kulli xaal, mu neex la, mu naqari la, booy liir saar yi moom lii lay wax, lii lay wax. Jeex na, amul ay nañ ko jaarale fii, buñ ko jaarale fii. Ñu ngi nii coowalu muuru am, ñu nuy yóbbu lan suura 33 verset 56, suñu borom lan la fa wax, lan la wax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. L'interprétation souvent moom muy lii indi suñuy problème ñun, surtout quand il s'agit de la justice ou bien des dossiers judiciaires. Léegi nag bi ñu jamono doxee ba tey 2022 la ko Amadou Ba waxoon, problème amul de, parce que moment boobu kenn dégluwul woon Amadou Ba li muy wax, parce que moment boobu noonu kenn bàyyiwul woon xel kàddu yi nga xamante ni Amadou Ba jël na ko teg, du ma ni étiqueté, mais Amadou da koo dëkkaleel Adji Sarr, dëkk wax ni atte bi lii la. Léegi en 2025 émission télévision am, Amadou Ba wax ja jokkal leen jokkal maajoor am ca Amadou ni Badara Gadiaga yëkkati ay kàddu jox Badara, Badara wax éthique ak morale. Amadou ni doo wax éthique ak morale parce que amoo BFEM, yow da nga sàccoon et tout ça. Badara Gadiaga ni ko ñu man dan maa jiñ, mais yéen dañ leen atte, dañ leen atte boobu moo waral coow li ci topp lépp. Soxna Fatou, dañ leen atte ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ni yéen a dem yakkataan, ñu baal ma, parce que Badara yii kàddu la yëkkati. Léegi ci da ngeen dañ laa atte boobu noonu mooy affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, nee nañ yéen a tuumaal nit. Léegi ci atte boobu Badara Amadou Ba ni ko li ngay wax du xam-xam, li ngay wax du amul, parce que Ousmane Sonko dañ ko ni yow kat corruption de la jeunesse lan lay daane, ni ko tuuma boobu moom mooy ay waay wax na ko dañu tuuma boobu moom mooy, malgré que kenn du rafetlu kàddu yi nga xamante ni moo fa jub ci émission boobu, mais tamit lii dëgg nan ko wax, nan ko teg rek ci xulul ak walal kaana muran. Amadou Ba, il a voulu expliquer encore une fois à Badara Gadiaga qui était son interlocuteur ci débat boobu, mais askan wi yépp ni à chaque fois vous revenez nous parler de Adji Sarr Ousmane Sonko, mais attention, Adji Sarr Ousmane Sonko du viol, du menace de mort, vol de portable la ñu condamné woon Ousmane Sonko ak corruption de la jeunesse. Et que corruption de la jeunesse boobu mooy kat soxna si dafa nekkoon ci bërëb bu mu doon jaayee boppam. Waaye léegi nag posons-nous les bonnes questions. Fan laa commencé samay wax ci solo si jigéen Adji Sarr. Badara kii, comment il s'appelle, Amadou wax na ko ci texte bi nii, Adji Sarr bi nga xamante ni da ngeen ñoo présenté woon une femme, ñu baalati ma, qui est vierge, une femme boo xamante ni innocente la, jigéen bu xamul dara. Tey yoon bi mu àttee dañu ko yow jigéen bi kat bërëb ba nga nekkoon dañ fa doon jaay, da nga fa doon jaay sa bopp. Mais wax ji xóot na, soxna Fatou, wax ju doy waar ci déggin, wax ju warul, waruñu ko nekk ci penc mi sax di ci waxaat ak, parce que lépp lu nu mënti wax, mais parlons de Adji, pas on va parler de Adji. Malheureusement déggin bi ñu bari amuñu ko ci, parce que lan moo tax mbirum politique moom moo tax mbirum gañe na débat, gañewul débat. Mais y a eu beaucoup de révélations yoo xamante ni metti na ay nit. Tey mënoo jël jigéen, mais ñi doon xeexal Adji Sarr ba ndax mbir mi dafa sori, ñi ko doon xeexal naan lan dañ ko nee na dañ koo violé, ñu koy xeexal lu ne am ci ay avocat am ay nit jóg bot Adji Sarr. Tey ñu ni leen kii ngeen di xeexal kat da doon, ñu baal ma ci kàddu gi ba tey, dafa nekkoon ci bërëb bu mu doon jaayee boppam, kon moom mi kat lii la doon def. Li ñu bu nu sukkandikoo ba tey ci kàddu yi jib, mais jaru lii jarul luñ ciy ndamoo dajee am, soxna Fatou, luñ ciy wane daan fierté la ak ay drapeau daf cee am. Xam nga lan moo ci am et ce qui va être la réalité des faits. Te Amadou Ba peut-être quelque part mi ngi wax ni li ñu bëree bëri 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 di tiit mooy ñu ubbiwaat boobu le dossier, mais malheureusement dossier boobu das koy ubbiwaat, parce que mu la concerné di Ousmane Sonko moom moo toog mu ni bépp dossier boo xamante ni concerné na ko ci wàllum yoon nañ ko ubbiwaat. Moom ragalul ñu ubbiwaat ji benn dossier, quel que soit dossier bu mënti doon. Mais on se rappelle Mamour Diallo lan ci wax 94 milliards yi, affaire Aliou Sall, Ousmane Sonko lu mu ci waxoon ban doon laaj suñuy 400 000 ak yeneen. Ousmane moomu moo ni leen sama digganteeg Adji Sarr dafa leer, dafa war a leer. L'affaire Mame Mbaye Niang, soxna Fatou, l'affaire Mame Mbaye Niang, xam nga dañ ni bi amnistie bi ñëwee dafa dàq fee yi. Loolu mooy lan? Mooy Ousmane Sonko tu es éligible. Éligible boobu moo permettre Ousmane Sonko nekk candidat ci élection législative yu 2024 ya, permettre Ousmane Sonko mu teg nekk tête de liste, permettre ko mu voter, permettre ko mu battre campagne.
Ousmane éligible nekkul. Problème bi nekkul ay ndax day bokk ci ay élection wak su doon daf ko bëgg, moom wax na leen ko. Mais le problème de Ousmane Sonko mooy danoo yëkkati ay kàddu tuuma teg ko ci ndoddam, mu bëgg ñu demaat ci yoon pour ñu xool ndax moo tooñ wala tooñu, parce que moom nee na amul ci benn dossier bu mu tooñee, dañ ko doon tooñ. Léegi do yoon ma ko doon àtte, yoon moomu la jàpp ni am na kat ay jalgati yu ci am, nan ko àttewaat, dañ ko jiiñ. Démb dama jël fii honorable Ismaïla Diallo, premier vice-président de l'Assemblée, mu ni ma parenthèse, mu ni ma Cheikh Thioro Mbacké, doomam bu góor bi mu njëkk am da ko tuddee Ousmane Sonko, taawam bu góor Ousmane Sonko la tudd, Ousmane Sonko Mbacké. Léegi mu ni tey jii Cheikh Thioro nee na wax ji lu taxoon mu choqué ko ba mu réagir ni mu réagir, ndax day expliquer, mu ni sooy tuddee nit doom, lan lay wax? Jikko, jikko moo tax nga ko koy tuddee, ndax dañ ni ndax laa kuli xaal dina jël ci juróom-ñaari jikkoy turandoomam, dina jël ci lii, dina jël ci lii. Nee na ñoom mënuñoo nangu daraja dina am ñoom ñëpp, Ousmane Sonko doon seen kilifa, ñuy jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci ndoddam, ñuy continuer noonu. Nee na kun si waxanteel sax, nee na koo ni rafet nga, mu ni la Ousmane Sonko kat dañ ko ji ñoon tel, kun ni ko yow mii waroo wax si penc mi, ñu indiwaat ay affaire de Ousmane Sonko, ay Adji Sarr, ay Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Te nee na ñoom jàpp nañ ni lii ay tappale la. Liñ ciy sàkk mooy que justice soit faite. Man, pour man, liy clore débat bi une bonne fois pour toutes, lan la? Bu nu fa yeggee dinañ ko def, mooy comme ñoom ñooy sàkk lu ñu ubbi dossier yi. Gëm naa ni am na ay éléments yu yees, parce que dossier mënoo ko ubbi lu ko tant que élément yu yees mënul tegu ci ndodd bi. Te gëm naa ni ay avocat wu Ousmane Sonko, ñoom Sayid Laxifu que du yàgg dara dinañ ko am fii ah ñeneen ak ñeneen, conscient nañ des enjeux de l'heure, que waratuñu am droit dem ci yoon di amaat ay erreur ci seen procédure wala ci dara. Gëm naa ni bu dee ñoom pare nañ pour demaat ci yoon, dinañ fa yóbbu loo xamante ni tey dina setal seen client ci yu bëri yi ñu koy tuddee, ndax mbir yi nekkatul na bokk ci ay élection bu mu bokk, mais Ousmane dafa bëgg gàkk-gàkk yi tax ay noonam di ko ci jam, ñu setal ko, ndax du tey mais ëllëg a tax.
C'est clair, ñu ngi koy expliquer sax.